Comme lii laal nga ma fu sori, parce que loolu jàpp naa ne du man rek maa ci am naqar bi ma ci am. Ndax maa ngi ci biir dëkk bi, maa ngi dox, maa ngi jaxasoog nit ñi. Mais li ma ci gis ay doomu aadama yoo xam ne am nañ ci lu leen naqari, mënuma leen a compter.
Détention Lat Diop.
Ñun Lat Diop, bu fekkoonte ne tey dafa doon nit koo xam ne kii dafa juum, ñun dañuy d'accord ne kii dafa juum. Bu doon ne nit koo xam dafa tooñ, dañuy d'accord ne kii dafa tooñ. Parce que réew mi nag dafa am ay loi, am ay charte yu ko tënk.
Lois et règlement.
Kon Lat moomul réew mi. Ñun moomuñu réew mi. Kon su juumee, jàpp nañ ne dafa juum, yoonu réew mi dina jóg jubbanti ko. Wante Lat de, li ñu gis ñun ci li ñu xam mooy juumul, tooñul kenn. Lat day doomu sénégalais, un sénégalais bu nga xam ne dafa bokk ak sénégalais yépp ni ñu bokkee Sénégal. Yàlla dimbale ko mu jóg jànge fii, doon xale boo xam fii la jànge.
Sénégal.
Jàngewul Europe. Lat cité des enseignants la doon jóge, sol ay dàll caraxam, dem ba lycée Limamoulaye, sol chemise am bu woyof, di jaxasoog ñëpp. Jóg tey Yàlla ubbil ko buntu, mu jóg dugg ci liggéey. Yàlla mooy doxale ni ko neex, parce que Yàlla moo bind ruu, moo bind wërsëg. Yow mën nañoo bokk jàngandoo man ak yow, mais Abdou Aziz nga génn jiituma ci état, ëppale ma wërsëg.
Oui, c'est vrai.
Ça ne veut pas dire que man damaa bon, bonuma, dogalu suñu borom la. Digganteem nag ak Ousmane Sonko, foofu la problème bi nekkee. Parce que jàpp na ni Lat Diop ñoo jàngandoo, ñoo nekkandoo woon ENA, ñun normalement dañoo war a àndandoo sax ci koom-koom. Non, d'accorduma loolu. Lat Yàlla génnee ko mu liggéey, teel a doon fonctionnaire. Yow kuñ ne yow doon nga doon directeur de l'investissement, nekk nga vice gouverneur Banque mondiale, nekk nga vice gouverneur FMI, nekk nga fi directeur de la LONASE, doon nga fi ministre de la jeunesse ci temps bu gàtt. Mais loolu dogali suñu borom la. Sa carnet d'adresse baax na, dugg nga ci état, cër yi nga yore may na la nga mën a dugal ci Sénégal lu bari. Mais pourquoi doo am koom-koom? Kon nit lu muy liggéey, pourquoi mu di ko liggéey? Bamba, nañ waxante dëgg. Nit buy liggéey, koom-koom moo tax. Koom-koom boobu mu doon am, daf ko doon delloosi ci population bi. Loolu ñu gis nag, jàpp nañ ne alalu Sénégal la doon jël di ko def. Mais Lat, il est intelligent, ku yeewu la, dafa préparé woon boppam. Looloo waral bi ñu ñëwee di ko teg loxo, amul benn dossier état bu ñu mën a wax ni kii moo épinglé président Lat Diop. Amut, nekkul. Lan lañ ko indil? Yow dañ lay arrêté parce que un certain Mohamed Dieng moom moo la accusé ne dala doon ger. Mais Lat dafa reetaan. Lat, Mohamed Dieng mën na ko ger? Mënul nekk. Mohamed Dieng ci wàllu plan politique wala wàllu liggéey, daf ko ëppalewul Lat Diop, daf ko cee mënul. Moom dafa ñëw dugg si LONASE, moom Mohamed Dieng. Lat Diop ñëw teg plateforme, def redressement, gis ne xale bii mi ngi doon liggéey ci barab bi, mais li mu warloog barab bi tegewul ci yoon. Redressement boobu bokk na ci lu naqari Mohamed Dieng. Mohamed Dieng nag, kan la dem lonkol ba teg Lat lii mu ko teg? Ñun dañuy jàpp ne kon état la. État bi kan la? Du ñu wax ne Diomaye, dañuy wax ne kon Ousmane Sonko, parce que fekk na Ousmane Sonko doon ko tëkku. Mais tombé waral ay gaaf. Ñun jóguñu jóg-jóg rek ne Ousmane Sonko yow yaa accusé Lat. Dafa taxaw Géejawaay, sànni ko ay trac, gaaruwaale ko, ñu dégg. Kon suñu jógee lii am tey, suñu xel day jàpp ne moom la. Même budul moom, suñu xel day jàpp ne moom la. Mais Lat amul problème ak ma Samba, amul problème ak ma Demba. Te gis nga fee mu nekk ne Yàlla seede na, bu dee lool rek, bu ñu ko fa bëgg a téye 100 ans, danañ ko fa téye.
Affaire guerre bi, corruption.
Li wér te wóor mooy Lat, fu ñu ko bëgg a dugal ci yu demee noonu, du ci dugg tey, du ci dugg ëllëg, te bañkat la. Yaa ngi fiy wax léegi ne dëkk bi dëkku Cheikh Amadou Bamba, dëkku Lat Dior, dëkku nangam nangam. Président Lat Diop surtout Lat Dior la, yaayam bokk ci waa Fuuta, kon dafa bokk ci li fi baax, daf cee bokk. Yàlla dimbalee ko wërsëg. Sénégal nag dafa mel ni damay dellusiwaat ci Ousmane Sonko, dafa bëgg a jàngal xale yi ne leen wërsëg ku ko bari la sàcc nga. C'est pas vrai, man d'accorduma ci loolu. Wërsëg ku ko bari la sàcc nga, nanguwuma ci loolu. Yàlla moo ni ruu ak wërsëg maa ko bind, te maa koy jox ku ma neex, te nu ma neex laa koy joxe. Pourquoi mu jox la 100 millions, jox ma 25 000, ma jóg ne la yow sàcc nga? Abdou Aziz, maa ngi lay tooñ. Te loolu maa ngi defee Yàlla suñu borom. Ousmane Sonko li muy jàngal xale yi baaxul. Suñ ko waxee ak suñ ko waxul baaxul. Parce que du dëgg, du diine, du ngor. Wërsëg Yàlla moo koy joxe.
Dégg naa fi mu wax fi benn wax bu doy waar boo xam loolu jàppoon naa ni du génn ci gémmiñu doomu aadama. Su ngeen demee ci seen kër yi fekk fa ay milliards, mais loolu boo ko xale waxee, xale yoo xam dañoo xabtalu wala ñu nekk ay nit ñoo xam dañoo yàkkamti dem attaquer kër kilifa, Yàlla tere, Yàlla tere, tey yaayam rek lañ fa fekk mu tëdd doon màggat, bu ñu dalee ci kawam rey ko, est-ce que kooku loolu dina ko mën a fàtte ci àdduna?
Non, non.
Mais kilifa buy wax dafay tënk ay waxam, xool li muy wax.
Dafay mesurer ses Oui.
Sa doole lu mu bëri bëri, peuple bi lu ñu la topp topp, da ngay mesurer li ngay wax, di canaliser li ngay wax, di ko xool bu baax. Gis nga jëye, kenn du ko jëlee réew. Gis nga bis boo ko jëlee réew te teggi woo sa tànk, jëye moo la fay jëlee. Te li ma la wax nii, def ko takk bu baax. Abdou Aziz Bamba, jël leen li ma leen wax, xool leen ko. Gis ngeen Ousmane Sonko, vitesse bi mu jëlee Sénégal, yaakaar ne noonu lay continuer di dem. Billahi wallahi, maa ngi leen koy wax fii, su ko teggiwut, Sénégal du jariñ Sénégal, te Sénégal dana ko indil naxar.
Lat Diop, buñ desee si moom ba tey, ah, déjà am na demande liberté provisoire yu bëri yoo xamante ne bañal nañ ko. D'ailleurs sax daanaka tëjal nañ ko buntu si côté bi ni mel. Mais gis nañ aussi si mois de juin bi ñu réintégré ko si ministère des Finances malgré jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko si wàllum yoon. Mu nekk attestation boo xamante ne nii le ministre du Budget et des Finances lui-même moom moo ko signé, muy Cheikh Diba. Ndax loolu noonu nekkul un pas vers sa libération moom Lat Diop, wala jàppoo leen ni loolu la?
Waaw, loolu mën nañ ko jàpp, mën nañ jàpp ne alors beneen sens piège la.
Piège.
Ñaari côté yëpp la ñuy teg. Wante dama lay wax ne la ku mel ne Lat Diop, yow nga doon premier ministre wër Sénégal combien de jours, li nga soxla ci xaalis mënuloo ko fi indi. Lat, Yàlla baaxee ko mu mën a gont benn bis indi fa triple am. Kooku est-ce que war nga ko téye? Est-ce que war nga ko téye? Benn gontu Lat Diop pour lijjanti ji xaalis dugal ko Sénégal, Yàlla seede na ni Ousmane Sonko bu doon daw 6 mois, Lat day gont benn bis indi ko. Lat am na loolu ba pare. Fii soo déggee mu ne la Ila Touba maa ko fi dugal ak leneen ak leneen ak leneen, day homme d'état, mënut a toog ci télé wala mu toog ci rajo di wax li mu def, parce que président boo laqatoo ci ginnaawam di ko indi li ngay indi, da ngay noppi tëj sa gémmiñ. Loolu mooy état, da ngay am secret d'état. Mais Lat su doon wax ne lii maa ko fi indi, lii maa ko fi indi, lii, mais dañ naan xanaa kon kii moo liggéey lépp. Kooku nag nan nga koy amee ci réew, jóg di ko jiiñ yu ñàkk fayda yu doy war yi ba tardeel ko nii, tardeel njabootam, ba ay yeneen nit ñoo xam mosuñoo ànd ak moom sax jóg gis seen bopp commencé di dugg ci xeex bi. Nga yaakaar ne loolu xam-xam la? Kon dellusiwaat naa ne la Ousmane Sonko amul xam-xam. Lat Diop dañ ko war a libérer, bàyyi ko mu génn. Suñ ko soxlaa, même bu nekkul ci seen biir gouvernement, mën na leen a wax fu ñuy jaar ba li ñuy régler ñu régler ko rapidement. Parce que jaar na ci, jaarati ci. Ku mel noonu da nga koy jariñoo, mais doo ko toroxal. Kon Abdou Aziz, réew mi ba léegi damay dellusiwaat. Bamba sama doom, li mu wax dëgg la. Jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu soxla, liggéey la ñu soxla. Réew mi toll nañ foo xam fii xol yi fees na, xol yi fees na, te lépp lu fees bu yàggee dana tuuru. Ñun de Bassirou Diomaye Faye, Yàlla seede na ni yéene wuñu ko dara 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 lu yàqu, du bon wala lu ñaaw ci nguuram. Mais benn problème la am, muy premier ministre am, muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Du leneen.
De 8 milliards moom lañ tegoon si ndoddam moom Lat Diop, daanaka si jamono yiñ koy doog a jàpp, mu nekk la nga xamante ñu ngi ko doon toppee wàllum blanchiment de capitaux, extorsion de fonds, aussi koppar gi ñu mel ak détournement de deniers publics. Mais actuellement aussi une dizaine de millions moom lañ tegaat si table ji par rapport ak chef d'accusation yi ni mel. Déjà boobu ban regard nga am si fait yooyu noonu? Mais surtout aussi yéen ñi nga xamante ni yéen ay ñooñam, gis nañ récemment seen conférence de presse bi ngeen woote woon par rapport ak sa libération. Qu'est-ce que vous comptez faire d'ici peu de temps bu fekkee ne moom Lat Diop libéré wuñ ko encore?
Man moom d'abord li ma lay wax mooy bépp njabootu Lat Diop, commencé ci man, tey la ñu gën a accélérer pour ñu libérer ko. Ñoo ngi waxtaan guddi, ñoo ngi waxtaan bëccëg, nëbbuñu ko kenn parce que ay Sénégalais lañ, suñu sañ-sañ lañ nekk pour ñu libérer ko. Bokk xale bi ci gën a tuuti mi ngi ci. Bi may ñëw nag mooy bu ñu ko jiiñee plus de 8 milliards, daw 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 ba ñëw ci 15 millions, daal di fay jafandu, téye fa, taxaw di dëgër dëgërlu. Mais ci 15 millions yi lañ gën a daanoo. Parce que 15 millions, bu fekkente ne Mohamed Dieng dafa yëkkati chèque gu 5 millions ñu jox ko GFC, turu Lat Diop newu ci. Dawaat tuuti, waaw, dawaat dawaat tuuti, ñu yëkkatiwaat 10 millions joxewaat ko foofu, turu Lat Diop newu ci.
Kon fi ñu jafandu woon yëpp dafa mel ne da doon rocceeku ba ñu egsi foofu taxaw fi ba léegi. Mais foofu ñu taxaw, nañ ko bàyyi foofu, du taxawaay kilifa, du taxaw foofu. Gis nga, kilifa du jàpp foofu. Moo tax man toujours damay wax ne gis nga li ñuy wax ne ñoom jub, jubal, jubbanti amul. Man gisuma ko. Man xam nga lu ma gis?
Loo gis?
Sos, tooñ, tële.
Déet waay.
Man moom laa gis. Man sama gis-gis, sos ak tooñ ak tële ci lañ nekk. Jël ko nag ne ñoom jub, jubal, jubbanti. Man d'accorduma. Te nguur jàppoon naa ne warula doon kuy tooñ. Nguur da ngay am lu la naqari, daw làqatu ci moom, mu fajal la ko.
Oui, protéger.
Ñun Bassirou dafa ñëw doon xale bu ndaw, le président. Mag ñëpp am espoir ne ah kon day xëñ na Yàlla am na lu mu bëgg a defal Sénégal, parce que xale yi vraiment li mag ñi bëggoon mi ngi feeñ. Waa ñu fal ko quelque temps, benn waay jóg fële taxaw ne loolu amul, moom nekku fi, existé wul. Kon ñun fu ñu jëm, ñun mag ñi léegi?
Doy na waar.
Dañuy rétrograder, delluwaat à zéro. Non, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Bassirou na doxal li muy doxal ci fulla ak fayda. Loolu la ñu soxla. Suñu kilifa gi nag nañu ko libéral. Ñoom Farba Ngom ñii ñëpp ñu téye, nañ leen bàyyi ngir Yàlla. Ñooñu kenn waru leen téye.
Si yeneen dossier politico judiciaire, mais laataa ñu ñëwaat si yow Bamba, Lat Diop, presque bientôt un an de détention, ñu koy doon toppee daanaka 8 milliards, finalement ñëw nañ si 15 millions de francs CFA, ak it conférence de presse bi nga xamante ne ay ñooñam woote nañ ko récemment par rapport ak sa libération.